Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen balu ak tey balu ak ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci avocat Ousmane Sonko yi ak procès Pastef bi. Maanaam avocat yi, man tey dama jóg dëgg-dëgg di leen jaajëfal, di leen delloo njukkal, di leen ñaanal, di leen sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel, ndax procès Pastef moom bu demee ba agsi ba fii, grâce avocat yi. Dëgg la, ñëpp jàpp nañ ci, waaye avocat yi ñoom dañ cee def seen lépp, li nu mën ak li nu mënut, seen jot, seen temps, seen nelaw ñu yàq ko, seen famille, seen taxaw, seen lépp loo xam beneen procès la sax dañ koo jeexal. Dafa mujj ñoom avocat yi amatuñu, daanaka da ngay wax ne amatuñu droit plaider kenn ku dut Ousmane Sonko, ndax parce que lu ko waral mooy concentré wu ci procès Ousmane Sonko bi. Àgg nañ ci ba nit ñi sax, Mame Mbaye Niang barki démb rek dégg nga mun a avocat yooyu daanaka ay militant lan, militant Pastef. Daanaka am na ci ñoo xam ay militant lan. Dem nañ ba lu nekk askan nañ leen ko, lu nekk dël nañ leen ko. Waaw, ñu daj lu nekk, rawatina kii ñuy wax xamu maître Bamba Cissé ak kii ñuy wax sir maître Kele Siré la xawma, ak Juan Branco. Xoolal Juan Branco, jëlal Juan Branco, du sénégalais, du dara, waaye procès bi jaral ko lu nekk, jaral ko mu dem ba dugg kasu sax. Mu jógee France ñëw fii ne cëpp, ñu ne ko dañ lay delloo, da ngay delluwaat say bagage. Ñu jógewaat def mandat dara ne fu ñu ko gis rek nan ko jàpp. Ànd ak loole lépp, avocat yi am fii benn procès ngir war a toog def benn conférence de presse, mu jaral ko mu dagg billet, di jaar ci xur yi, di jaar ci kàmb yi, di jaar ci forêt yi, di jaar ci guddi yi ak bëccëg yi ba agsi Sénégal, def effort boo xamante ni nag bu ko gën a rëy amul, dugg Sénégal ba génnaat Sénégal te kenn jàpp ko, kenn jàpp ña ngi ko jàppe Mauritanie. Bi mu ñëwee tamit dafa toog concentré wu. Bi nu dikkee jàpp ko di ko laaj, dafa lànk, benn baat nangu ko génne. Guddi ak bëccëg jël dossier yi yóbbu ko fépp fu mu jàpp ne bu ko fa yóbboo mu am ndam wala ñu Ousmane Sonko am ndam ci procès bi, jël na ko yóbbu ko ba àttan ci dugg kaso, lu nekk mu àttan ko cee daj. Te xamoon na ne bi muy jógee France di ñëw fii, bu ñëwee mën naa am danañ ko jàpp. Ànd ak loolu lépp mu jàpp ko, mësaguta tekki ndombal tànkam, mësaguta wane décourage, mësaguta wane yoxos, ba jamono yi nga xam ne daanaka mën na ne avocat yi ñi nga àgg seen dernier recours. Mais ànd ak loolu lépp mësunoo noppalu, mësunoo noppalu. Xoolal maître Ciré Ly nga xam ne feebar na ci ba nu jëlal ko fii billet, daggal ko ngir mu dem France wala mu dem benn réew ngir faju ji. Te loolu lépp lan moo ko waral? Mooy bëgg Sénégal nekkaat ci beneen étape, bëgg Sénégal ñu teg ko ci loxo yoo xamante ni depuis 2021 ba léegi da ngay wax ne ñoom ñi seen taxawaay ak seen liggéey ci li nga xam ne moo di procès bi, da ngay wan ne kenn ku leen ci mën amul. Ousmane Sonko sax dafa mujj di wax ne ñoom leen daj ci procès bi te du benn dërëm wala xaalis moom la laaj. Kon jàpp naa ne ñii wax dëgg ci Yàlla, tey man dama jóg uniquement ak officiellement pour delloo leen njukkal ak wane ne liñ doon wut réussir nañ ko. Koo xam ne jàpp nañ ko ba tëj ko, teewul nga koy plaidel, di ko plaidel ba daanaka yëg nga ne li nga man lépp, bu dee ci wàllu droit, bu dee ci wàllu àqam, lépp xeexal nga ko. Leneen li ci des nag mooy wax dëgg Yàlla, nit dafa am fu man-manam am yem, te it koo xamante ni yoroo doole, yoroo kàttan, da nga yor rek di xeex ci droit.
Dëgg dëgg wax te Yàlla jàmbaar la. Loolu moom dama bëggoon uniquement moom tey moom ma wax ne ñoom moom vraiment tey moom gis nañ na. Beneen bi ñu koy mujjee moom mooy jëru ko woon sax ndax taqal chronique bi la, gàkkal taxaw seetlu bi la, mooy Barthélemy Dias. Barthélemy dafa wax bërki démb ne Ousmane Sonko, te bërkaati démb lu ko jiitu Ousmane Sonko sama doomu ndey la ko doon wooye, jàppe ko comme doomu ndeyam. Ousmane Sonko di xeex guddi ak bëccëg ngir Barthélemy. Ousmane Sonko toog na garantel na ko ne ko Barthélemy, maire bi kenn du ko jël ci yow, kenn du ko jël ci yow. Ànd ak loolu lépp, bis bu nekk Barthélemy mi ngi xam pexe yi état bi pexeel wala waa APR di pexeel Ousmane Sonko. Dem na ba ne ko weer sàngam danañ la jàpp. Ànd ak loolu lépp Ousmane Sonko fexe ba Barthélemy doon maire, doon député. Ànd ak loolu lépp, bi ñu demee ba ci assemblée ñu ne dañoo bëgg kan mooy jiite assemblée bi, Barthélemy taxaw ngir yàqal waa Pastef, ngir yàqal taxaw wàllu Sénégal, ngir taxaw ni leen damay doon candidat. Ahmed Aïdara taxaw fa leen ne damay, te ñoom ñëpp moo tax ñu nekk maire, moo tax ñu nekk député. Tey mu àgg ci dem ci ba ne ko dama bëggoon nga toog, bu kenn nekkee maire, bu kenn nekkee tuuti at mi, yow at mi ci des nga jéem a dem pour jéem a nangam, nga jéem a dem pour ma jàppale la pour nga nekk président. Ànd ak loole lépp doomu ndeyam la ko doon wooye. Ànd ak loole lépp biñ ko dugalee ci kaso bi, nee na fi ñu toll li koy tijji man sama loxo ci la bokk. Taxaw lu nekk mu wax ko, taxaw mu taxawaat def déclaration ne Pastef bu nu nax seen bopp, Ousmane Sonko benn bu Amadou Ba toogee dana yàgg ci kaso bi. Man dama jàppoon ne foofa lam fa waroon a wax, dafa waroon ne bu Khalifa Sall nekkee président, Ousmane Sonko du fanaan ci kaso bi, danañ ko génne. Loolu moo gën a nu jub, moo gën a nekk lisib. Mais luy yàggal Ousmane Sonko ci kaso bi ak la ko fa du yàggal loolu moom ba noppi ne moom li koy génne ci loxoom dina ci nekk. Kon li mu wane ne loxoom dana nekk ci ñiy génne Ousmane Sonko, loxoom mënu cee nekk. Ginnaaw nee na bu Amadou Ba toogee dana yàgg ci kaso bi. Loolu lépp ay xalaatam la ak ay léeboon ay léppoonam. Beneen bi ci des mu ne waa Pastef bu nax seen bopp, Ousmane Sonko ñëpp kenn ci ñoom du bokk, te ñoom bu nu bokkoon sax mënunoo gañe li ñuy gëmloo nit ñi mënta nekk, mënunoo gañe premier tour élection yi. Ndax li ko waral mooy bi nu àndee di doon élection di dem ci élection maire yi kii lanu amoon passé wut xawma 1 million, te ñoom booba waa wàllu Sénégal a nga ci ak waa taxawu Sénégal ak wàllu taxawu Sénégal ak wàllu, te léegi tàggoo nañ, waa Pastef donc mun noo am lool. Lu waraloon ca campagne ba ñu naa Ousmane Sonko na ñëw, bala Ousmane Sonko di fekk fee di ànd ak yow ak nit ñi di la jàppale, ñenn maire yi naa Ousmane Sonko ñàkk ñëw sama gox moo tax ñu gañe ma. Ndax loola boobu waa Pastef, waa wàllu Sénégal dañ fi nekkut, booba Khalifa Sall nekku fi, ñeneen nekku fi. Pourtant menam Ousmane Sonko dong moo dugg ci taw bi di dem raison bu nekk mu wër ko ci yi mu wërut sax mënu fa woon a dem sax, dafa def vidéo ngir dalal seen xel. Kon jàpp naa boo dikkee ba fii di wax nii nag, waaye wolof yi nag dañuy wax ne xarit dana gën doomu ndey. Moom doomu ndey la woon, waaye xarit dana gën doomu ndey. Ay yeneen i xaritam a ngi fi, ay Déthié Fall, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ila axrihi. Waaye jërut woon taxaw sax di ci def taxaw seetlu, ndax jëru ko woon. Ñoom nee na dañuy taxawu Sénégal. Déedéet, taxawu boppam, Barthélemy taxawu boppam ci la bokk, waaye bokkul ci taxawu Sénégal. Bu doon taxawu Sénégal du génne waa Pastef, du def ni Ousmane. Lu ko waral mu dem ba mujj bi waa Pastef, goney Pastef yi génnee ci compte Facebook am, mu naan leen dellusiwaat leen. Loola lu ko waral mooy doole ji ci Pastef demoon ak nan ko jàppe woon doomu ndey ji mu waxoon. Waaye ba mu demee xam ne du doomu ndey, waa Pastef xale yépp dañoo rikk rikk génne dee abonné ba mujj moom mu jaaxle naa képp ku Sénégal ñor na nga ñëw, man Dakar damaa yónni yàkkamti ma. Déedéet, yow Ousmane Sonko moo la yónni woon, yàkkamti la woon, nga dem nekk ci mbedd mi di tawaalu ba Ousmane mujj bëgg a wut keneen ku mu yónniwaat. Waaye àdduna nag, ah, loolu xale yi di wax de, nu mu tuddati, mbaxalum doj la njëkk a sóor taxut a njëkk a yàq de. Bismillah, ñoo ngi taxaw mbokk yi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar.
Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.